Mbokk yi, askan wi lépp day dellu ca galañ ba ram tambitam yaa asu mbay muy as fàttali tooy naka di mercredi, maanaam alarba. Xam ngeen ne nag alarba bu nekk mboolem jëwriñ nag mini ministre yépp ñoom nooy daje foofee ca Palais de la République ak ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall ngir tey waxtaane lépp loo xamante ne soxal na réew mi. Tey nag ndaje mini ministre yooyu, muñal moo fi xëy bawoo tey jii suba teel génn na dem, waaye xam nañ ne sax voilà, maam Saliou mi ngi nuy def signe, mi ngi nuy wax ne muñal àgg na. Kon nu jël ko. Allo, nu fekki muñal. Allo muñal, allo muñal.
Allo tonton.
Waa muñal.
Tonton, dégg li ngay dégg ci suuf lu mu?
Waa ma ne riir yi bari na trop.
Waay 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 tonton, PSE tojati na fi.
Waa mais ba tey bruit baa ngi fort na trop trop trop, te du benn du ñaar, bruit bi bari na trop.
Tonton, Palais de la République, tonton, amoo foo teg sa tànk ndax hélicoptère.
Ay hélicoptère.
Tonton, hélicoptère ci côté yëpp, ca kaw, ca suuf, ca jardin ba, ca kaw, hélicoptère partout, tonton Ada.
Waa lan moo xew ba jàmm?
Tonton, PSE gi, tonton, PSE yéex naa ñëw ci Sénégal. Tonton, conseil des ministres bi dogal gi ñu jël fu mu toll nii, tonton, mooy Macky Sall dafa décidé quartier bu nekk, délégué de quartier bu nekk daañu jox hélicoptère pour sa quartier.
Waaw, kon askan wi ñu di leen fàttali ne riir yooyu jàmm la, te it wax dëgg fa Yàlla bànneex la. Dégg ngeen li muñal wax, nee na nag ay hélicoptère daanaka fi mu nekk nii du benn du ñaar, lu toll ci ay téeméeri hélicoptère fi mu nekk nii nooy wër biir Palais de la République, maanaam di xiiral di ondilee xam modilé. Te nag lan ci jublu mooy mbooleem délégué de quartier nag bu nekk ci réew mi, kenn ku ci nekk dana la jox hélico ngir ka nga gën a war a mën a saytu sa quartier. Nu dellu leen as fàttali rek, xam ngeen nag président maître Weddi ba mu fiy nekk ay jamono, président communauté rurale bu nekk joxoon na la fi L200, jox fi délégué de quartier bu nekk berndeel la, waaye tey fii la Macky Sall génn ci ay hélicoptère. Kon muñal.
Waaw tonton, nga xamante ki ne mooy Abdoulaye Dalton Diallo, moo yore intérieur bi, moo yore liif ak la chromosome. Tonton, Macky Sall jox na ko caabi yëpp, nee nañ ko hélicoptère quartier bu nekk, bu ñu buggee dugg marché, dem dugg marché, fajar lay yeewu yóbbu waa quartier bi ñuy liggéey, ah jëliwaat leen, yóbbu ñu dem marché, yóbbu xale yi école. Tonton daal vraiment macha Allah, ma PSE macha Allah.
Voilà, kon mun nañ wax ne Macky Sall jëlati na raakol bi ngir branché ca robinet ba. Kon nu jàpp ne fépp ay tooy, donte naka dem nañ ba jël ay hélicoptère jox ko délégué de quartier bu nekk ngir képp ku nekk ci quartier bi, daanaka waa quartier bi yéen yéenay moom sax hélico bi, maanaam wàccoo ngeen ak transport, fay paas dem dikk. Daanaka fi mu nekk nii loolu lu bees la, te it loo xam ne ni lu yàggoon a révélé fii ci réew mi. Kon albarka nu koy jaajëfal moom, tey wax ne bu moytuwul nag dana am 33 mandats fii ci réew mi, parce que nag def na lu difficile.
Tonton, lii kay nag moom bu jëmee kanam moom, tonton, waxatuma sax la force mooy nekkat.
Waaw, doy na waar trop. Kon nag askan wi macha Allah tubaar fakàlla. Tey wax ne nag ba tey sax ci PSE boobu muñal mujj daanele, xam ngeen ne nag jëwriñ ju bees jooju nu nommé woon foofee ca Pikine muy Pape Gorgui Cuukel Ndong, moom sax dem na ba naan sax Pikine dana fexe Pikine doon région au lieu de département. Voilà, waa Médina it daanaka seen yaakaar sax xaw na tas, waaye ba tey doy na waar. Mais liñ mën a jàpp daal fi mu nekk nii ak PSE bi léppay tooy fi mu nekk nii ak raakol bi. Kon nag askan wi jaajëf, nuy jaajëfal muñal manu fa nekkal foofee ca Palais de la République. Kon nag askan wi fii nag la ñuy daal di laale pédale freiné taxaw ànd ak maam Saliou, te koy wax ne nag na def na ko muñal daan waxee rek, bu mu ci bàyyi dara, bu mayee lenn, na dem émetteur débranché lépp luy appareil, indiwaat ko fii ci kër gi, bu subaa nu delloo leen ko fa. Kon nag waxtu yaxanal moo jot, ngeen fay seeni rajo. À 3 nu dem, dañuy décompté nag nu fayandoo rajo yi, parce que dañuy ragal coupé noonu ngeen naan coupure bi dafa yàq sama matériel lax yooyu. Voilà, maam Saliou, ay ca nu dem, bismillah, un et deux, jëleen seen loxo ngeen teg ci bouton bi, bëgg nu leen bett. Voilà, c'est bon, ayca coupé. Allo muñal.